A'uuzu billahi min sharril iblis wa min seytaan. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ñëwaat ak yéen seen naafila bi muy guddi juróom-ñeenteel gi. Guddi juróom-ñeenteel gi ñeenti rakkaa la, rakkaa bu si nekk Fatiha benn yoon, nga teg si tabat yadaa ñetti yoon, teg si Lixlaas mooy xul huwallahu ahad benn yoon, Fatiha benn yoon, tabat yadaa ñetti yoon, xul huwallahu ahad benn yoon. Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu nee na ku ko def dees na ko bindal tiyaabay muñkat yëpp, tiyaabay santkat yëpp, te dana mel ni ku wàcc ab kaamil, te dees na ko bindal tiyaabay ku jaam, dees na ko bindal tiyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da koo dëkkee woor, fanaanoo ko naafila, te dees na digal ñaari malaayika yuy far ay bàkkaaram te di ko bindal aw yiw ba bis pénc ma, te dana nangu ay ñaanam, dana nangu ay julleem ak ay kooram, te danañ ko dimbali, danañ ko taxawu ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci saytaane tamit, dana ko musal ci saytaane ak ay njàqareem ba bis penc ma, te dees na ko booleek ña nga xam ne duñu gis lu leen di lor wala lu leen di jaaxliloo, te dees na ko ubbil juróom-ñaar juróom-ñetti bunti àjjana yépp bu ko ci neex mu dugg ca. Mbokk yi, te kenn du ko xisaab moom tamit. Kon waxtu wi nga xam ne moom la ñuy bàyyi lekk ak naan mi ngi doon 5h35. Waxtu wi nga xam ne moom la ñuy dog suñ koor mi ngi doon 19h fii si Touba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.